Dañ leen a fekk parce que boo xoolee image yi, nekkul ñoom ñoo wàcce seen bopp, ñoom ñoo leen xëcc ñu wàcc. Mais nag nit bu la fekkee di la agressé, mais di nga défendre sa bopp. Mais bu ñu demee bay jàpp kay, ñu yemale ñëpp à la limite. Moo tax Passeman, bi ñu jógee Coupe d'Afrique, su ma jumul, émission bi ñu njëkk a def, maa ngi ko doon wax, ma ne am na loo xam ne fédération bu mu xaar ba mu yegsi ñu ciy doog a dox. Ay vidéo ngi fi yëpp, jaroon na sax monter seen diggante avant sax ñu wax waxu justice, mais seen diggante ak CAF. CAF bi mu félicité Sénégal ci coupe bi matagul une semaine de, matagul une semaine. Kon afa am na loo xam ne fallait ñu jël les devants. Te amaana dëgg la ñu ngi ci taxaw, mais am na loo xam bu ñu ko teeloon exploité mun na bañ a yegg si fii.
Lan la?
Mooy image yi. Pa Ousmane, jour final bi ci guddi amul sénégalais bu ñu rey. Jour final bi ci guddi amul sénégalaise bu ñu fekk restaurant am, pillé ko, jaxase ko, saccagé ko. Kon ci période de tension la ñun ci fa nekkoon, xam nañ ci dara. Ñun toog nañ Maroc 3 fan yoo xam ne ñemewu ñoo génn. Déjà ba bi ñuy génn sax dem aéroport pour ñibbi si sax, ci defoo ko ak xel mu dal, parce que dëgg la, sëriñ bi wax na ko léegi, ñun yéen lañ bëgg a finaalul, mais Maroc suñu jàmm ak ñoom mi ngi jeex ci jour bi ñu gañee Nigéria. Ñoom ci guddi gi xam ne ñun la ñuy dajeel final, ci la provocation yi commencé. Boo fàttali ko Zahra mi ñu dalaloon foofu ca Maroc, di koy nuyu, di ko ziyaara. Am na wax bu mu ñu waxoon ci guddi ga, mu ne tey ngeen doog a xam seen jikko, parce que mbaax geeg hospitalité bi lépp dañ ko jël teg fee. Da ngay jël sax taxi mu ñëw ba say tànk ne sénégalais nga ne waaw, mu dem yoonam. Ñun jour yi mujj yi, laajal juriste Diouf mi demoon boulangerie doon jënd yëfi njaayeen yooyu, même essayé ñu ne ko sénégalais, il a fallu mu déclarer ni ivoirien la pour ñu nangu koo jaay mburu. Yooyu yëpp def nañ ko fa. Kon dëgg la, pays frère la, mais ci diggante bi enjeu bi yëppaale na leen ci loo xam ne xamee wuñ leen ko woon. Mais yooyu yëpp nag fallait que tamit ñu teg ko ci kaw table, waxtaane ko. Dëgg la, dox nañ ci ay jéego, jéego yi jeexagul ndax procès bi am déet, appel mun na cee am, yeneen ak yeneen mun na ci am, collaboration jeexagul, ñu ngi continuer leen taxaw. D'ailleurs ñu ngi gis léegi ay image fële ci Tëngéej, parce que ñoom ñoo ci ëpp ay doom, commencé di manifester, taal ay pneu, di wax rek ni loolu rek lewu ko. Dañuy xam tamit ni diplomatie mën nga dox lu ne, mais sa loxo lu mu jote jote daa am foo yem, dafa am foo yem. Li ci des nag mooy ginnaaw appel ak xool nu ñu wàññee peine yi ci ñoom, am na beneen bu ci mën a nekk, mooy wax nañu bépp sénégalais bu ñu àttee Maroc, am nañu ñoom accord boo xam ne mën nga ñëw tëdd fii sa peine, jege say mbokk. Yooyu yëpp tamit mën nañ cee dox ay jéego. Affaire yi jeexagul, première instance la. Taxawu nañ leen, utal nañ avocat, maître Patrick Kabou, boobu ba léegi toogul, mi ngi ciy wax, donte ni parfois seen àq ak seen i yelleef lu ñu war a waxtaane la. Demoon nañ ba sax même seen i appel, seen i njaboot dañ leen exiger woon à ce que nañ làkk français wala arabe. Mais bu dee yow mi woote déggoo français, déggoo arabe, ki ngay waxal déggul français, déggul arabe, nooy def? Ba ci seen procès, il a fallu ñu def forcing, mais dañ leen naroon tenir procès sans présence avocat. Yooyu yëpp jot na fay am. Di wax rek ni di leen woo ñoom autorité marocaine yi à ce que ñu revenir un peu à la raison. Coupe bi moom xanaa beneen, mais bii duñ ci jot. Loolu jeex na, jarut a fayoo feneen. Man nag comme dama léeg-léeg damay xaw a yor jikko ceddo, maa ngi naan bëkki dem sa force de l'ordre bu ñu duggee sax université, mënoon nañ faa coppatiwaale ñeenti naar ba juróom, xool ba xam nu ñuy def ak ñoom. Bu ñu leen tëjee fii, xëy na ñoom dañ bàyyi suñuy doom, parce que nag du mën a nëbbu de, lii du juste, li prise d'otage la. Te nag stade bi ñu fa wala keroog gisoo benn acte de vandalisme, maanaam stade bi amul siège bu fa Sénégalais yi dam. Siège bi ñu doon dóorante, ñoom ñoo ko dóor suñuy supporter, ñu nangu ko fay. Léegi nag dëgg la, auteur peine yii pour lan la? Te da day xool, gis nga ñii ñi xëcc ñu wàcc, ñoom ñoo leen xëcc ñu wàcc. Maanaam il fallait que ñu jël vidéo c'est fa mu déparé. Li may daaneel nag leen kese la, ñoom ba ñu amee ko ñuy mere nag, wax dëgg Yàlla, te ñoom mere ki raté seen panenka bi ci 98e minute.
Dëgg dëgg.
Il faut être sportif.
Dëgg dëgg.
Te nag lii cette occasion la une bonne fois pour ñu jëm ko régler, parce que nag damay bañ a wax Yankoba di ma waat téléphone, mais pays maghrébins yi ne sont pas sportifs. Heure bu ñu ñàkkee ñànki, Algérie bi ñu ko éliminé def na lu ne, wax nañ fi lu ne, Tunisie même chose, keneen ak keneen même chose, mais chaque fois ce sont les mêmes pays. Heure bu ñu tuddee sport en Afrique mu am yenn coow yi, ñoom la. Mais quitte à ce que booy bokk ci sport te doo soraale défaite, mais bokk waru la. Nañ ko wax parce que lii yëpp looloo ko indi de. Amaana bu doon dañu foolu ñun doon ñu 3-0 premier mi-temps, coow yi yëpp du am. Côté ticket yi niñ ko defee, xool lépp yëpp c'était pour kii, xoolal lien bi ñuy jógee Tanger di dem Rabat, liñ daj yëpp, mais c'est anti sportif. Te ba léegi ci lañ nekk.
Ñoom ñi ngi seen prolongation coupe bi ñu perte, mais coupe bi ci naka lañ ko perte? Dama wax ne bitu Pape Gueye bi, heureusement ba mu nekkee but bu leer, kon sinon dina yokk cool yi. Te nag dañ ci taxaw pour une prochaine fois. Li ci des nag, autorités yi xëy na dinañ ko yeggale, gën leen a appuyer. Bi ci desit, ñu taxaw seen njaboot yi ñu fi bàyyi, surtout côté fédération bi, côté ministère.
Bien sûr.
Approché leen, jege leen, parce que dañ koy soxla période bi ñu toll. Ñu bàyyi ko xel.
Bien sûr.
Mu ngo Pape Moussa. Situation 18 supporters yi ak daan bi nga xamante ne moo ci mujjee am.
Waaw, effectivement, daan yu sévère ñoo tegu ci kaw boo méngalee daan yi ak jëf yi nga xamante ne moom moo fa xew. Jëf yi, foog naa ne àdduna yëpp teg nañ ci seen bët, ndax ay vidéo la li Khadim expliqué ci li nga xamante ne moom moo fa nekk, ndax ba ñuy soog a yegg si moom, mon ami lañ tuddoon. Waaye bañ xamee ne final bi Sénégal Maroc la.
Daa mel ni cat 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 moo la topp nii, ndax yi ngay wax moo nar a am solo. Gars yi nañ ñëwaat. Dinañ lijjanti problème bi de, duñ ko bàyyi, ñun dañuy insister. Gars yi ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat. Aïcha, Babacar, ñëw leen lijjanti loolu. Pape Moussa, Pape, waaw, Pape Ousmane. Kër gi bëri ay Pape. Ñu xëy na rappeler thème yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee en attendant.
Au delà de li nga xamante ne ubbee nañ ko mu ñeel sunu 18 supporters yi nga xamante ne njort nañu du fi yem. Dinañ ko wéyal, dinañ ñëwaat ci yeneen ci ay thèmes yoo xamante ne daañ ko waxtaan ak honorable député, surtout ci contexte bi ñu nekk jamono ji, Salma, ñeel mbirum góor jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci jàppagum daanaka jege na li mu 20 wala mu ëpp ko. Ñu ci bëri ci ñoom am ci li nga xamante ne mooy jàngoro ji di sida. Démb ak conseil des ministres bi jot a adopté li nga xamante ne moo aju ci yeesalaat loi bi ñeel code pénal, di loi numéro 65 60 bu 21 juillet 1965. Fekk si honorable, maanaam suñu député yi nga xamante ne depuis boobaak léegi ñu ngi leen doon laaj lu waral ba ñuy wax mbirum criminalisation lii di homosexualité ba tey la yëf yi jëmmul te mu nekkoon seeni engagement. Dina ñëw ci thème boobu gën ko yaatal. Dana fekk si yëngu-yëngu ci wàllu politique. Suñ ko waxee mooy ci biir parti Pastef, ñañu jotoon tabb, ñu gis ni tey am na ñu ci jot a limogé. Bi ci gën a fës xew ni ki démb, Bassirou Kébé jiite woon SNHLM kër ga. Lu ni mel, ban jàngat lañ ci war a am? Ndax day fekk si ñi jàpp ni seen diggante waroo bi dafa gën a sori, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ko wax nen ni ñu jëlee la ca bërëb ba. Loolu dinañ ci ñëw méngale koog local yi ñu jëmit wàccaay bi. Xëy na du ñàkk ñoom Cheikh Thioro Mbacké fa ñu ne ñuy waaj lu ni mel. Ak it njaayum carte yeeg président Pastef it tournée yi mu waajal ak yooyu. Yooyu dinañ ci ñëw boole ko reddition des comptes également. Xam nañ ne Assemblée nationale jamono ji ñu ngi yëkkati ay mbalaan, ñu ngi ci mise en accusation, résolution de mise en accusation ci ay anciens ministres yoo xamante it ñuy waaj ngir fexe ñu def ba yóbbu leen ca kanamu haute cour de justice. Dinañ taxaw it ci poñ boobu, su ko defee incha Allah ñu yaatal ko. Lii daal, Salma, jàpp naa ne moom la ñu inscrire tey ngir ne bëgg nañ ko waxtaanee ak sunu gan.
Mooy doon menu du jour.
Waaw, menu du jour di honorable député.
Waaw, mi ngi noonu. Mais laataa ñoo dugg ci sujet yooyu, lii Pape Moussa doon wax. Ëpp naa bañ a déglu. Pape Moussa, finalement ñëwaat nañ de.
Te buñ ne waxut.
Ah.
Après nga jàll ci beneen.
Non, dañuy wax
Non, parce que rapidement, Salma, man dama jàpp ne Maroc amul justice.
Amul justice.
Loolu laa gëm, te lii dama ko dund foofu. Pape Ousmane, booy fàttaliku, am na bis ñuy def émission, ma sol benn manteau bu diis nii. Ne la sama benn xarit moo ma ko may. Li tax mu may ma ko, dafa amoon procès, moom di ma expliquer naka lay fonctionner. Mais li muy wax ak man yëpp, mu ngi yor saaku xaalis.